Doudou Coulibaly ab journaliste la. Moom nee na daal li mu xam ci coow lii ñuy wax ci waa ji ñuy wax Ousmane Kabiline Diatta, lim ci xam, nee na daal man jot naa kenn koo xam ne jamono ji ñuy jàpp Ousmane Kabiline Diatta mi ñoo àndoon. Moom Ousmane Kabiline Diatta mi nga xam ne moom la ñuy giñ ne daal moom ab rebelle la, te ay gendarme yoo xam ne dañoo nekk dañoo civilu ñoo ko jàpp, fekk ko ci siège bu Dakar Dem Dikk, jàpp ko. Jamono yéen koy jàpp nag, nee ñu boobu mi ngi àndoon ak benn employé bu nekk ci société boobu ngir maanaam mu doon régler ay problème mu administratif. Nee na loolu nag àllarba la woon jamonoy midi. Ousmane mii kat dafa ñëwoon Dakar lundi. Ba mu ñëwee nag ma nga nekkoon, maanaam ma nga loose woon ca fa ñuy wax cité millionnaire. Nee na benn saak daal yoroon na ko boo xam ne nee na saak ba lu may benn billet dollar nekku ca, ak beneen billet boo xam ne ci beneen réew la. Yoroon na itam benn clé USB boo xam ne nee ñu amul dara luy firndeel mbirum arme wala ay stratégie xeex ya nekk. Nee na daal moom mi nga xam ne moom lañ jàpp ne daa ñëwoon ci Dakar ngir bëgg fee indi fitna, moom daal amutal benn yéene di dem fa nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Amutoon, xalaatutoon loolu sax, nekkutoon cee, bokkutoon sax cee programme am. Nee na ba fii may wax ak yéen, nangu nañ ci moom ñaari téléphone, ñaari téléphone yoo xam ne enquêteurs yi bi ñu ko jëlee xool ko, wane wut dara luy wane ne moom mii daal am na benn trace bu mu wane ngir def ay fitna, yee fitna ci réew mi. Nee loolu tax na sax enquête bi fi ne dafa taxaw, demut. Nee na nag man li ma xaw a jaaxal mooy man daal man comprendre ma daal lan la procureur di yàkkamti bay wax ci loo xam ne tegu ko ci dara lu may ay njortu képp la ko teg. Te nee na ci wàllum enquête, règle bi, règle enquête boo sukkandikoo enquête bi waroo cee wax lu may da ngaa war a xaar ba am lu doy sëkk ci la xamal ne kat kii ngay tuumaal lii, li nga ko tuumaal lu am la, li nga koy tuumaal lu am la, nga door cee wax wala sax ñu di ko jàpp. Nee daal loolu yàlla li ñuy wax daal day wane daal ñoom daal mbir mi daal am na lu ci nekk, waaye daal li ñuy wax ne moo ci am ci dossier bi moom bu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom la àndoon mi ngi koy jàpp, moom Doudou Coulibaly mi, nee na loolu yëpp li gaay wax am wax daal ak li am dara amu ci. Nee nag Ousmane Diatta mii daal moom sax Ousmane Diatta koy nee daal ay famem daal ñoom ba léegi daal ñi ngi wane daal moom ku innocent la ci mbir mi, maanaam daal deful dara, li ñu koy wax dara amu ci. Te ñoom sax jamono ji ñoo ngi koy wëral avocat ngir mu taxaw ko situation yi mu nekk. Ku ñu wax Doudou Coulibaly moo wax lu ni mel, jëf sukkandikoo ko ci koo xam ne jamono ji ñuy jàpp Ousmane Diatta mii ñuy giñ mbirum rebelle, nee na ñoo àndoon.